Gris, est-ce que bëgg na? Donc xam naa ni gars yi ñii di ñu seetaan dinañ jëli ji Gris, xool cokkaas ko, proposer ko Gora Sock. Jaxase comme gars yi ni ñuy def rek, jaxase. Daanaka léegi moom site yi monté, ñoom ñooy promoteurs yu mag yi sax, ñoom ñooy monté combat yi. Donc loolu su amee rek ba ñu xam ni que affaire bi am na densité. Su boobaa léegi nga gis promoteur yi yëngatu.
Léegi nga gis promoteur yi yëngatu, mais Makan, keroog bi nga xamante ni Boy Niang numéro 2 dafa dem di renouveler li nga xamante ni mooy licence.
Licence.
Au niveau du CNG. Dañu gis Gaston Production ànd ak moom ci renouvellement bi. Lan moo waral loolu?
En fait, bon, xam nga rek dama demoon pour gisi président Bira pour benn dossier, mooy affaire FONGIP bi. Fekk moom tam ma nga woon ñëw pour renouveler licence am. Donc occasion la rek ñu tàccee biir CNG. Bon, ci lañ profité def benn genre émission bu 10-15 minutes. Modou Anta defe naa moo fa nekkoon, poser question. Donc ñu tontu. Dafa jotoon sax moom tam mu ñëw renouveler licence am, ndax li ci des bëriwul, daanaka 2 mois et demi la. Donc c'est très normal moom tam mu dem affilié wu, renouveler licence am, wan gars yi ni ko pare na. Donc ku ko gis sax xam ni pare na, toogul di xaar. Donc loolu sant Yàlla la.
Non, kon yéen seen daje boobu noonu sàkku leen ko quoi.
Non, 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 yooyu.
Dafa coïncider.
Dañ Voilà, dafa coïncider, dafa coïncider.
Ok. Parce que des fois nga dégg ay rumeurs yoo xamante ni.
Waaw, non, ah, mais
Waaw, des fois nga dégg ay rumeurs yoo xamante ni ci diggante Boy Niang ak.
Fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi, fii Sénégal.
Waaw, rumeur waaw.
Balla Gaye, Boy Niang, déggoon naa ci lu ne. Waaye sant Yàlla. Yàlla def nañ ci jàmm, génn nañ ci jàmm. Bii ngi nga dégg gis nii di ñëw nii, Modou Lo Ama bi, yaa ngi ci xaw ma, yaa ngi ciy dégg lu ne tamit. C'est normal, combat bu mag moom foog coow lu jóg. Te waxkat itam foog ñu wax ci.
Waaw, des fois nga dégg ñu ne Makan Mbengue dafay jàppale Boy Niang ci combat bi. Ah.
Jàppale ko weesuwul jox ko avance.
Jàppale Boy Niang ci combat bi parce que dafa bëgg ba Boy Niang bëri combat royal.
Non, comme gis nga, xam nga combat royal nag, suñu waxee, suñu xoolee ba xool, tur bee fi nekk rek. Combat royal. Mais man sama titre, le premier, le combat des gladiateurs laa ko tuddee.
Le combat des gladiateurs.
Des gladiateurs. Donc ndam ou pas ndam, roi ou pas roi. Man ce jour là man je mets une ceinture. Affaire roi ci boppam, man calculer tuma ko, ñun waa Gaston Production. Claf bi, je mets une ceinture. Ku gagné claf bi, ceinture ngay am, dañ koy valoriser. Donc léegi ku gagné championnat claf bi, soo yoree sa ceinture, ku la bëgg dëkku day mettre en jeu la ceinture. Su boobaa kenn waxatul ay roi, roi, roi. Modou Lo, Boy Niang, ki ci gagné da ngay gagné ceinture bu am valeur. Ku ko bëgg jël nag, nga dem kii ko, dinañ ko valoriser bu baax. Su boobaa ceinture bi laa bëgg jël ci Boy Niang wala ceinture bi laa bëgg jël ci Modou Lo ngay dégg. Incha Allah.
Ok, mais Gaston Production dañ ko yàgg xam wala ñu yàgg ko ràññee ci ay claf yoo xamante ni dootuñu ko fa claf 2005 2006 bi, ah, Gaston Xaali Mbeng suñu papa doon ñu indil ay claf yu neex. Est-ce que mën nañ xaar Gaston Production ci claf bu am solo ci saison bi 2023 2024?
Incha Allah, incha Allah, claf yu neex, ñaari poule yëpp a neex. Ay jeunes champions. Ça fait 10 ans, 15 ans ñi ngi dégg les mêmes noms. Même tur yi rek ngay dégg 10 ans ba léegi. Léegi nag il est temps nag ñu commencé dégg yeneen tur yu bees. Waaw, bay yenn VIP, gars yi dañoo classé seen bopp ci VIP, mais on a besoin gis ay champions yu bees, ñoom tam ñu tuddee leen VIP. Ñu valoriser seen bopp, ñoom tam nga xam ni ci claf la ñu génnee. Ci 2006 claf lañ génn, mooy ñoom Modou Lo yi, ñoom Balla Gaye yi, ñoom Lac de Guiers, ñoom Tapha Tine, ñoom ñëpp ci claf lañ génnee. Donc ñaan nañ Yàlla ci clafu 2024 bii nii, 2025 ngay dégg champion yooyu ñu naan leen ñii ci claf bii lañu fëlee. C'est-à-dire ñu gën a am ampleur u VIP bi.
Parce que ñun gis nañ ni tey jii, ah, ku ci mel ne ay Gris 2, ñooñu ku leen jëloon, ah, ay Fils de Balla, Gora Sock, champion yooyu noonu, ah, xale yooyu nga xamante ni fi mu nekk nii ñoom ñoo nekk au top, ku leen jëloon dugal leen ci benn claf, pour man loolu arène nationale est-ce que dina ko antan?
Waaw, bon, am na claf composition yi bëri na trop. Bëri na trop. Soo xoolee poule A bi par exemple. Ndiaye Tine.
Ndiaye Tine.
Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax.
Caatu Yoof. Gàmmu Gay.
Gàmmu Gay.
Loolu tamit CLAF.
Mais c'est extraordinaire. Biñ ko publier.
Mais loolu ci saison bi la war a am, incha Allah.
Incha Allah, biñ ko publier ci.